Hello, salaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi ziar ñëpp, di sargal ñëpp, di jox ñëpp cër. Tey nag damay ñëw ngir souhaiter artistes yi nekk ci àdduna bi yëpp, ci monde entier bi, bonne fête de la musique. Xam nga fête de la musique moom mooy feetu artistes yi, mooy sunu bés. Donc waaye man Pape Diouf personnellement jëlaat naa bés bi, li muy rëy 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 ak li muy am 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 cër, delloo leen ko yéen fans yi, soppe yi, xarit yi, am di jàmm yi. Ndax tey lu nu doon rek yéen la, nous les artistes. Ndax li Bob Marley di wax naan li ñu xaw a xayma cachet artiste, maanaam mu way nga fay ko, mooy ay tàccu. Yéen a ñuy tàccu, yéenay jënd suñuy CD, yéenay dagg billet ñëw ci concert yi ak soirée yi, yéen a ngi xeex ngir ñun, di xuloo ngir ñun, di ñu ñaanal. Kon bés bii nga xamante ni mooy fête de la musique, man Pape Diouf delloo naa leen cër bi. Jërë ngeen jëf soppe yi. Musique ca kaw ca kanam.